Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokki Touba ca kanam Nourou Darayni, ñu ngi leen di nuyoo fii ci sunu quartier général. Tey nag di suñu troisième journée, ñu dalal fii waa diaspora bi, kenn ci coordination bi di soxna Alimatu Doucouré. Ñuy nuyu bu baax sëñ Blat Abibu ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp. Ñu bëggoon laaj rek soxna Alimatu Doucouré, ginnaaw bu ñu la ziyaaree, ban gis-gis ak ban yëg-yëg la waa diaspora bi am ci Touba ca kanam, rawatina ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom mooy Touba, soxna Alimatu?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, maa ngi sant Cheikh Khadim bu baax. Waaye sëñ Mbaye Tane, maa ngi lay ziyaara bu baax, yow tamit di la jox sa wàccuwaay, tey rafetlu sa taxawaay si màggal gi, macha Allah, di la ñaanal bu baax tawfeex ak taysiir. Waaye di ziyaara sama mbokk waa diaspora bi yépp nag. Waaye sama ziyaara dama koy jaam tàmbalee si sëñ Abibu Mbàkke, ñu ngi koy ziyaara bu baax, Mbàkke Bàlla, di ko jox wàcc waayam. Waaye di ziyaara sëñ Tàkko Mbàkke, waaye ñoo ngi ziyaara suñu jëwrin sëñ Laat Abibu bi nga xam ne moom la ñu àndal si coordination diaspora bi, di ko jox wàcc waayam bu baax, Mbàkke Bàlla. Waaye damay jël sama ziyaara soxna yi di si tàmbalee sëñ soxna Bintu Mbàkke, ñoo ngi koy ziyaara bu baax, Mbàkke Bàlla, di ko jox wàcc waayam. Waaye di ziyaara ñëpp rek, waaye di wax ne sëñ Bay, maa ngi rafetlu question bi nga posé, macha Allah, am na solo lool sax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, diaspora bi moom, sëñ Bay, danga may may tuuti sax ma nuyu sama mbokk waa coordination bi nga xam ne muy 13 personnes yi nga xam ne ñoom laa àndal si biir coordination bi. Dama si coordination diaspora bi, ma tàmbali si sëñ Lamine Sarr, ñoo ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye maa ngi ziyaara tamit sëñ Cheikh Ndiaye jëwrin, moom tamit mu màggal si, tase nañu fii léegi, di ko jox wàccuwaayam. Waaye maa ngi ziyaara bu baax sëñ Baye Fall Faye, moom it Espagne, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di ziyaara sëñ Abdourahmane Diop, di ko jox wàccuwaayam. Waaye ñoo ngi ziyaara bu baax sëñ Abdoulaat Amar Kaver, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaara Soy bu Sekk, ñoo ngi koy ziyaara, di ziyaara Baye Serigne Gueye, waaye di ziyaara bu baax sëñ Pape Ciss, moom tamit di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ziyaara sëñ Moustapha Mbacke Italie, di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Modou Atta Seck tamit ñoo ngi koy ziyaara bu baax a baax. Sànq rek gisee nañu fii ndeysaan, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Di ziyaara sëñ Masay Ndiir ak sëñ Malick Dieng, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, waa coordination bi, di rafetlu seen liggéey tamit bi ñu ànd si biir coordination bi, muy liggéey bu am solo, lépp doon rek si luy jëmale Touba sa kanam. Ñu ma ànd ak ñoom bokk si 13 personnes yi. Waaye sëñ Bay, bu may tontu sa question, bu ma juumalee, mooy danga ma laaj nu ñuy doxalee ñun soxna yi si Touba sa kanam. Waa di wax ne soxna yi Touba sa kanam moom, wax dëgg Yàlla, ay soxna yu jàmbaar ñoo si ne, ay soxna yu bëgg liggéey Cheikhul Khadim, ay soxna yoo xam ne dañu xëyee liggéey bi di ko gontoo, doon ay jàmbaar fàq tëdd. Wax dëgg Yàlla, di wax ne Touba sa kanam daal, ñun xanaa dañuy sant Yàlla, sant Cheikhul Khadim bu baax a baax. Man loolu lu may faral di wax souvent la, di wax ne bam ñu boolee si liggéey bi, parce que gis nañ ne liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, liggéey boo xam ne la, liggéey gënu koo kawe si kaw. Man de particulièrement, man loolu laay wax, te gis naa samay mbokk soxna yoo xam ne si diaspora bi, di leen nuyu de passage, muy soxna Dikel ba Thiaw Badiane, ñoo ngi koy ziyaare bu baax, jàmbaaru Cheikhul Khadim bopp. Waaye di ziyaare tamit soxna Maguette Ngiraan, moom tamit di ko jox wàcc waayam bu baax, Baye Fallou Maam Jaara, moom tamit di ziyaare mbokk soxna yëpp. Liñ naan sëñ Bay, boo buggee lim rek da ngay juum, mais bu ma jëree sama ziyaare teg ko si ñaari soxna yooyu, dañ may yóbbaale soxna yi diaspora bi yëpp. Di wax ne soxna yi daal, macha Allah, ñu sëñ Bay, li may wax mooy Touba sa kanam dafa nekk loo xam ne dafa bokk suñu vie léegi. Man te ni ma koy dundee la ko ñëpp di dundee, parce que liggéey boo xam ne la, macha Allah, macha Allah, dañuy sant Yàlla daal Da ngay man wax ji xaw ma fu ma koy tàmbaleeg fi may yem, parce que bañ si duggee ba tey, tawfeex ak taysiir rek ak yokkute rek lañ gis si liggéey bi. Man de loolu laa si gis. Moo tax sama xëy, sama gontu, sama lépp dama siy boole si Touba sa kanam. Wax dëgg Yàlla, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax bim ñu si boolee. Sëñ Bay di wax ne daal ñun daal dañuy ñaan Yàlla dund fi, yàgg fi lool te wër rek, te yàgg ak Touba sa kanam ba 2 millions de mourides yi nga xam ne bëgg nañ ko, Yàlla dimbali ñu ko, ñun ñu nekk si diaspora bi rek. Comme question bi nga ma posé rek, 2 millions de mourides yi ñu motale ko rek ba mu génnee foofu si barke Cheikhouna Cheikhul Khadim. Ñun daal wax ji moo dul bari lool, sëñ Bay, mais Touba sa kanam daal, c'est notre vie, suñu vie la bokk daal, waaw.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.